Charia yonent Yàlla Muhammad na nga xam lépp yërmande la. Faqtulu anfusakum bi mu ngi fi ba tey ñu di ko jàng ci alquran, mooy nga rey sa bakkan bi, mooy nga góorgóorlu ba sa bakkan dootul am cër ci yow. Ndax bakkan moom feek mu ngi fi rek di la jëf loo foog li ngay jëf moom du lu Yàlla gërëm. Bakkan moom du jëf lu Yàlla gërëm mukk, bakkan moom du jëf lu Yàlla gërëm. Moo tax itam foog mu ne ngeen rey seen bakkan yi. Mu ne na ngeen di jàng wasifa itam ànd ak mbokk yi, na ngeen jàng wasifa ànd ak mbokk yi. Mu ne ku ko bàyyi ci yéen benn yoon gannaaw bi mu jotee suñ lettre bi, mu ne ñun deñ nañ ci moom, bokkut ci ñun te ñun it bokkuñ ci moom. Mu ne ñun de kenn soobuwul suñu yoon lu mooy kuy def li ñuy def ànd ak suñuy taalibe. Mu ne munta ñàkk foog ngeen yeesal tuub ci bépp waxtu, ci bépp maqaama, ànd ak saxoo fuglu Yàlla, mooy di ko bàyyi xel ci lépp, ci mboolem waxtu yi, mboolem nooy yi. Te loolu da nga koy def rek ngir jëfee waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ne xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne xisaab leen seen bopp, mooy li ngay def nga koy régler, xool ndax yow ci journée bi tey li nga def baax na, lii baaxut, bu ngay corriger say jikko. Mu ne na ngeen ko def balaa Yàlla di leen xisaab. Bàyyi nag daf ne wax ne xisaab rek doy na ci mbugal. Xisaab mooy Yàlla taxawal la, lu ne mu laaj la ko, loolu ku ko Yàlla def rek dina la mbugal. Moo tax itam yonent mu ne ku Yàlla nag bugg a texel da lay gaaral, da lay taxawal ne la defoon nga lii, defoon nga lii, defoon nga lii, nga ne ko mënoo ci weddi dara, mu ne la suturaaloo noonu naa la ci àdduna, kon kenn xamu ko, kon itam danaa la suturaal. Moo tax yonent mu ne ñi yées ci mbindeef yi mooy ay mujaahiruun, feeñalkat yi. Ñu ne ko mooy ñan? Mu ne ñoo koo xam ne day def bàkkaar, Yàlla suturaal ko ba kenn yëgu ko, mu génn di ko nettali. Moo tax itam Yàlla ku mu suturaal ci àdduna dana la suturaal ci àllaaxira. Moo tax itam xisaab moom ku mu ko def dana la mbugal, waaye nag bu la buggee musal moom dalay defal gaaral. Gaaral mooy won la say bàkkaar ba nga yëpp gis ko, nga ñëpp gis ko, mu jégal la, ne la suturaaloon naa la ci àdduna, suturaaloon naa la fii. Waaw, ci xadis Muslim sax am na xadis boo xam ne koo xam ne Yàlla da ko taxawal ne ko defoon nga lii, defoon nga lii, mu ne loolu yëpp mënuma cee weddi dara, loolu yëpp mënuma cee weddi dara. Mu ne ko, mu wax ne yooyu yëpp yu bàkkaar yu ndaw yi, daf ne malaaka yi nañ dajale bàkkaaram yu ndaw yi, luñ ko wax yëpp mu nangu ko ne lii moo ko def. Yàlla ne loolu yëpp nañ ko soppi lu baax. Moom nag mu commencé di lim bàkkaar yu mag ya pour Yàlla soppil ko ko lu baax. Kooku mu ngi dem ba taxaw ci kanamu Yàlla yaakaar bàkkaaram yi pour mucc. Waaw, kon nag jaam bi moom fu mu toll rek dafa war a yaakaar, waaye bàkkaar moom lu jara moytu la. Mu ne wattandiku leen, mu ne na ngeen def ite, na ngeen def ite ci dëggu ci jëflante bi ngeen jëflanteeg seen sang te mooy Yàlla, ba nga xam ne du leen fekk ci fenn foo xam ne tere na leen barab bu mooy yi bu la fa Yàlla fekk. Mu ne waaye du la ñàkk a fekk fu mu la digal. Waxtu julli na la fekk ca jàkka ja, waxtu jàng na la fekk ngay jàng, waxtu tudd Yàlla na la fekk ngay tudd Yàlla. Waaye itam barabu mooy yi mottandiku, wattandiku ko. Mu ne bàyyi mu ne maa leen di wattandikuloo làmboo dara ak lum mun di doon, lum tuuti tuuti ci lu xaraam. Mu ne ndax fal xaraamu yajuru ila naar, ndax lu xaraam day omat jëmee safara. Bàyyi mu ne maa ngi leen di wattandikuloo sàggan, ndax sàggan mooy cosaani bépp ñaawteef ak itam bànneexu bakkan. Maa ngi leen koy wattandikuloo. Wasu adabin ak bakkan bu bon, wasu adabin ak ñaaw jikko, ak ñaaw jikko. Li anna al xaq jalla wa ala yaqul, ndax Yàlla màgg bi daf ne képp koo xam ne uñul naa ko sama tur yi dama koy taqaleeg teggin, waaye ku ma uññil sama mat ak jëmm kooku dama koy faagaagal. Te loolu yonent Yàlla Musa ba ko Yàlla feeñee gis nga rek dafa daanu xëm. Mu ne na ngeen nag taqoog teggini soobu jëm ci Yàlla, ndax mooy kuy dem ba nga xam ne tarbiya na ba xam Yàlla. Mu ne kooku itam na soobu ci teggin yi nga xam ne nag mooy dox jëm ci Yàlla, ndax ñaar la, dox jëm ci Yàlla ak dox ci Yàlla. Jaam bi day dox di jëm ci Yàlla, dox jëm bu demee ba yegg ci Yàlla na dox ci biir Yàlla, te loolu dootul jeex. Bàyyi mu ne nañ jël teggin yi, dafa am ay teggin. Wa qaala shaa'ir, mu ne woykat bi wax na, te woykat bi moom la, laqad xaaba majzubun saxaa wa tabarrada. Mu ne perte na majzub bi nga xam ne majzub mooy ki dem ba xam Yàlla, saxaa mu ne xere na, dem na ba wàccaat xàmmee mbindee fi, wa tamarrada mu féttéerlu na, walam yuxsini taati, rafetalatul jaamu Yàlla yi, maala anil huda, mu jeng walis njub. Fa man balagal matluba, ku doon uti Yàlla ba am ko, jot nga sa càkkutéef, fal yasa, na nga gaaw, shakiran, sant Yàlla. Wa illa, bu dul loolu, Koo xam ne dafa xam Yàlla te góorgóorlu wutat di ko sant, mooy di ko jaamu. Wa illa bu dul loolu fa jasmu ruuxi, loolu mooy rekkeeku. Yàlla ñu si Yàlla musal. Nax ji uli rada, te loolu mooy yoon ak ñi nga xam ne dañoo murtat. Mu ne yéen nag waa Caameen, waxoon naa ne mooy Caameen kër Baay Daam ci Gàmbi, laa yambaxi lakum, mu ne yellut ci yéen lu mooy ngeen mel ni waa Koosi ak waa Tayba Ñangeen ak waa Tayba Ñaseen, ci soxla woo Yàlla ba bàyyi lépp lu dul moom. Na ngeen dénkante muñ, te loolu alquran a ko santaane. Wa taxaabu wa tahaadu, mu ne na ngeen bëggante, na ngeen addiyalante. Addiya moom jaam yi dañ ko war di def seen diggante, ndaxte ñu bari dañ foog ne addiya moom sëriñ rek lañ ko war a jox, te addiya mooy cadeau rek. Yonent moo ne tahaadu taxaabu, addiyalante leen ngeen bëggante, ndax nit koo teral rek daf lay bëgg. Na ngeen ziyaarante, na ngeen joxalante seen alal, na ngeen toogaale ci Yàlla fi Yàlla te Yàlla tax, na ngeen dimbanante ci lu baax ak ci ragal Yàlla. Alquran a ko dénkaane. Na ngeen tudd Yàlla lu bari ndax ngeen texe, alquran la. Na ngeen wattandikuloo seeni ñoñ yi seen bopp, yéen na ngeen wattandikuloo seen ñoñ safara, alquran la. Qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent nag dafa firi xadis boobu, mu ne mooy ngay wax yéen samay ñoñ seen julli seen julli, yéen samay ñoñ seen woor seen woor. Maanaam yow daal boo fexee ba julli, na nga góorgóorlu ci fexe say ñoñ julli. Boo wooree fexel ba say ñoñ oor, boo fexee ba laab na nga fexe ba say ñoñ laab, boo fexee ba sarax miskin na nga fexe ba say ñoñ di sarax miskin. Kon daal noonu la ko yonent firee, aw kama xaal wala ni mu ko waxee. Loolu teggin la rek, ndax waxu yonent bi duwut foo toll rek ngay mun a teewlu texte ba na mu ko waxee, te waxu lu toll ni waxu yonent boo koy nettali da nga kaa war a nettali nañ ko waxee. Moo tax boo waxee ba pare te wóoru la ndax baat yi am na boo ci yàq benn xaraf boo ci bàyyi sax nga ne wala comme nam ko waxee. Waqad qaala taala, Yàlla daf ne wa'mur ahlaka bis salaati, digalal sa ñoñ nañ julli, wastabir alayha, yow it na nga muñ ba julli. Laa nasaluka risqan, laajuñ la wërsëg, nahnu narzuquka, ñun ñoo lay wërsëkal, wala aqibatu, mujj ga guñ gërëm nag, li taqwa, ñeel na ragal Yàlla. Kon loolu aay boobu Ibn Ataillah ne nag ñàkk a xelu nag mooy li la Yàlla garantil mooy wërsëg bi, Yàlla ne moo la koy jox, ngay toppatoo loolu ba bàyyi li nga xam ne yaa ko war a garanti muy julli gi. Waaw, mu ne nag aay bi li tax Yàlla wax ko mooy dafa xam ne nit ñi boo xoolee li leen teree julli yëpp mooy wërsëg. Waaw, mun nga yor sa bitik, yaa ngi ragal ne boo ko tëjee foofu client bu doon jënd 500 000 mun na fa romb, waaye loolu ñàkk a wóolu Yàlla rek la. Kon mu ngi lay xamal ne loolu noonu ngay kër-kër yi muy wërsëg, maa la ko garantil, man jaamu ma rek, jaamu ma. Waaw, wa'lamu, mu ne na ngeen xam ne war na ci yéen ngeen sant Yàlla gërëm ko lim leen def ngeen ñu nekk ñu jiitu ci ñooñ fayda bi. Waaye nag bu leen jekki, bu leen toog, bu leen jeng itam jëm ci noflaay. Am na ñuy ñëw ci seen gannaaw, ñiy ñëw ci seen gannaaw nag kum neex nga bokk ci, ite rek a koy maye. Mu ne am na ñuy ñëw seen gannaaw, ay nit ñoo xam ne danañ ñëw seen gannaaw. Su ngeen jekkee toog, ngeen gàttañ lu ci jox Yàlla ay xàqam, ñooñu danañ leen jiitu. Te loolu nag wal iyaazu billah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Huwa gaayatul xusraan, loolu mooy dayok perte. Ndax li tax loolu muy dayok perte, nekk ci mbir jiitu ci ba nit ñi jot la ci, lu tax muy dayok perte? Bàyyi mu ne ndax dolleeku ci yéeg jëm ci Yàlla ci bépp gendeeku, mu ne dañ kaa soxla. Gendeeku mooy instant bu ne dañ ko soxla, dañ ko soxla. Léegi nag yow nga waroon di dolleeku ci instant bu ne, nga sàggan ba ñi ñëw ci gannaaw jiitu la. Moo tax mu ne loolu mooy dayok perte. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mu ne na ngeen dundal seen zaawiye yi ci di taxawal julli juróom, na ngeen dem ci jàkka yi di julli, na ngeen di jàng wasifa itam ànd ak mbokk yi. Mu ne na ngeen di dundal waxtu yëpp bi salaati ala rasulillahi, ci julli ci yonent bi. Baay daan na wax lool ne jaam bi bu defee wirdo yi ko war ba pare na jeexal temps libre am yëpp ci salaatul fatih. Waaw, ku ci am yeneen wirdo mun nga ko wirdo, wala salaatul fatih moom amul benn danger te day far bàkkaar. Waaw, te moom yoon li Busayri waxoon, wa tazawadi taqwa fa in lam tastati fa min asalaati ala nabi tazawudi. Mu ne na ngeen yóbbaloo ragal Yàlla, su la ragal Yàlla tëlee sax jàppal salaatu fatih, di nga dem ba yegg ci ragal Yàlla. Moo tax itam Baay mu ne maa ngi leen jënk Ngeen julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag bi salaati fatih li ma ughliq. Fu mu dénkaani dina wax loolu ndax ngëneel gi ci nekk tax. Fa man faala zalika, bàyyi mu ne ku def loolu, faqad faaza fawzan azima, texe nga texe gu màgg. Wasalaam. Loolu mooy lettre bi. Mu ne ki ko bind nag mooy Ali Cissé. Kon bàyyi ko dicté lettre bi, mu bind ko Ibnul Hasan, doomi Hasan, ama 1349, 1349 hijriya, ci hégire, ci gàddaay yonent bi. Kon fayda bi ci ñaareeli ati fayda bi rek ci la bind lettre bi. Kon loolu la ñu bàyyi andiloon. Yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.